يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محتلى، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na kaddu yi fekk leen ci jàmm, Yàlla miy boroom jàmm dolli ñu jàmmam. Ndax yëg ngeen ne kenn mënta dund loo yëg lu dul ne danga am jàmm, waaye kenn mënta dund looy gis ba mën koo continuer lu dul ne danga am wér, waaye kenn mënta jëf te amoo li nga xam ne mooy jàmm. Kon ñi ngi ñaan bis bi ñu fekkee ko at yu baree bari, waaye mu bokk ca jataay ya suñ boroom gërëm ëllëg yowmal qiyaama, ba ñu tooge waat ko soppe yépp jàkkaarloo, ñu am soppuk boroom gi subhaanahu wa taala fii ci àdduna ak àllaaxira. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu boroom kër Cheikhana docteur Serigne Ilimane Ndiaye, mu toog ci jataay bi jàkkaarloo ñun, yokkuñu doole, yokkuñu fit, ñemeloonu, bàyyiloonu xelit lii di yoonu lislaam. Li ëpp njariñ ci dund ak sa boroom kër mooy di dund ak moom ci diine Yàlla ji, mu la ciy xiirtal saa su nekk. Njaay doo ko xool mukk ba découragé ci yoonu lislaam mukk, ndax moom saa bu xëyee ci lay xëy, buy wàcc ti lay wàcc, bu tegee bagaasam loolu mooy bagaas yi. Kon kenn ci ñun ba nga xam ne soxna si nga xam ne mooy soxna Xadija Seyda ñëw na fi sànq ci midi 1 heure, mi ngi toog, waaye bàyyikoo na fi dem ci dëj boobu nga xam ne ci ñëpp la dal. Ñun ñi fi toog ñëpp suñuy place a nga fa. Ñuy ñaanal ki nga xam ne moo fi jóge, yal na ko Yàlla xare aljanna, yal na dee di noflaayam, yal na Yàlla wàccee yërmande ci moom. Di nuyu suñu mag, suñu xarit, suñu référence ci yoon bi, ndax bu ñu ñëwee dañ koo fekk mu jiitu, muy Seyda Ndeye Fatou Fall. Mu jaar fi jaarin goo xam ne lislaam rekk moo ko man. Xol yu booloo ngir jëmmi Yàlla bu ñu dajee day tooy xepp. Lu tax mooy kenn ku nekk yéene ja nga am ci sa moroom ngay bëgg a joxe ba mu jeex, ndax daray caaxaan du ca ne, dajale wuñu fi. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Di nuyu sama rakk, ndeysaan, sama doom, ndax bàjjanam la, muy Seyda Fatima Lo bu Dakar. Seyda, maa ngi lay nuyu lu baree bari, sama rakk ji, di la ñaanal wér gu yaram, di ñaan ñu bokk ko di dox ba keroo la suñu boroom nam mu wàcc ci kenn ku nekk ci ñun. Ñi ngi koy xaar, ndax ña dem dem nañ, waaye ñun ñii tamit dara bàyyiwuñu fi lu dul xaar suñu numéro. Yàlla na yéex. Seyda Mariam mi nga xam ne moo nekk sama wet, nekk macha Allah sama soppe, sama rakk, sama wéttalukaay ci WhatsApp bi. Daf may woo ci suuf ñuy waxtaan, mu bëgg ma te Yàlla rekk tax, ma bëgg ko te Yàlla rekk tax. Kon yoon wi dañoo jiit lante rek, ku dab sa moroom yóbbaale ko, waaye du lu kenn moom, te ku sonn wàcc, waaye ku jeexal dellu ci borom bi. Yal na yeex. Di ñaan parrain yi nga xam ne ñoom lañ ko joxoon, Yàlla suñu borom fayal leen seen bopp, fayal leen boppam. Di ñaanal tamit soxna Maam Jaara, nekku fi de, waaye yëg nañ na xolom ak bëggu diineem ak fonk yoon wi, fu ñu dem tase fa ak moom, bu ñëwul rek ngànt la, te jàppal nañ ko ko. Yal na ko Yàlla sàmm, yàggal ko ci yoon wi. Soxna Maane Siise mi ngeen di dégg, kooku Dañoo ànd ami d'enfance 5 ans, ñoo bokk benn dëkk buñ dëkk, bokk fu ñu yaroo, bokk jógeendoo fa sëy si ci Touba, dend sorewuñ, ndeysaan. Loolu la ñu Yàlla may. Mu doon sama xarit, sama doomi ndey, koo xam ne lu ne def nañ ko. Moo tax bi ñu ko tuddee bis bi, ma ne ko lii day feddali suñu diggante man ak yow, ne yoonu lislaam rek moo ñu ñor te moo ñu boole. Kon buñ demee ba tey jii ñuy tudd sa tur ca foofa, yëgal ne coono gooy sonn ci yoonu lislaam moo la koy delloo, waaye du ànd ba sax. Bawal lañ nekk de, waaye jàmbaar la joo xam ne ci mbokki jigéen ñi mën nay xëy ci nit ñi ba ngoon mu tëdd, te bu xëyee delluwaat ci. Waaye loolu yëpp suñu borom kër yi lañ koy sante. Soppe yi, yéen ñi del jàkkaarloog ñun, benn kàddu rekk la jigéen am, bu ko boroom këram yëkkati woon, man mii di wax ak yéen doo leen ma gis tey. Kenn ku nekk nag foofu nga war a jàpp. Bu ñu jógee foofu, ñoo ngi jaajëfal bu baax soppe yépp, waaye di ci jiital soxna Ulay Kulibali, di ci teg soxna Ndey Juuf, waaye di ci teg amira yépp ak adjoint yi. Di leen yëgal ne mbir mi seen mbira. Bu doon salaire rek moo fiy feeñ tey jii, seen liggéey bu rafet bii dina am ñoo xam ne am na leneen ca la ñuy dem, waaye dañoo xam ne suñ boroom la ñuy liggéeyal te mooy fay. Yoon wi nag lu fi nekk amul lu dul lépp rek coona. Ndeysaan mbokk yi, mbaa yëg ngeen ne dund gépp coona rek la. Suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy wax: laqad xalaqnal insaana fi kabit fi kabat. Suñu boroom daf ñoo bind rek ci coono ñun ñëpp. Coono yooyu nag, bu ñu xoolee ci société bi, da ngay yëg ne ñëpp ko yëg fi mu ne nii. Ku nekk boo waxee ak boo waxul, loo baax baax ak milieu boo mën di dund rek, yaa ngi koy yëg. Mu mel ne dañoo nekk ci mujjug jamono. Waaye ñu bàyyi xel ci ñaar yii, mooy coono boobu boo ci bëggee noppalu, wàññi tuuti ci teg-teg bi, nga xam ne am na ci yoo xam ne sañoo koo bañ, ci sa dund la bokk. Mooy bul bàyyi xel lii di sikki sàkka ci sa bopp walla ci ko nekkal, ndax dañuy àndi dund. Te buñ dee dund te bëgg a dem, buñ sikki sàkkantee ci suñu biir rek, dara du dox, walla bu dee doxit du yàgg, day tas, ndax ñaaw njort moo fay mujj. Waaye li koy dëgëral nag pour nga mën koo téye nag ba loola du la dal, muy jikko bi ma wax, mooy macha Allah ñu jaamu borom bi te bañ koo bokkaale ak dara, di wéetal borom bi ci biir néeg yi ak fu waay man di nekk, ndax loolu rek moo ñuy dimbali fii ñu nekk ak fa ñu jëm. Ñu yëg ne tamit loolu yi nga xamante ne bii ci la ñu bind muy coona, wéet ak borom bi rek moo koy wàcce, ndax nag lu am rek moom la, du kenn ci ñun, ndax lu am rek suñ borom subhanahu wa taala moo ci ànd ci côté boo ko xalaate, yow sama mbokku jigéen. Kon tey dañuy waxtaanee lii di ku am solo ci société bi te mënu fee ñàkk. Kooku bu fi ñàkkoon société bi du am. Muy kan? Jigéen. Jigéen dafa war a dund, ndax aji dund yi ci kaw suuf yépp ci moom lañ jóge. Jigéen ci ak mbaaxam ci la kër gi di baaxe. Jigéen ci ak mbaaxam ci la société bi di baaxe. Bañ nañ ko ba nasaraan yi bu ñu ñëwee, li ñu njëkk a njëkkante mooy jigéen ak xale yi, muy jeunesse bi. Ngir lan? Ne su ñu yàqee jigéen, kër yi duutu baax. Su société bu jeunesse bi yàqoo, société bi duutu baax. Moo tax ñaar yooyu lañ daw këf ko ci ñun ba tey société bi yegg si fii, ndax perte gu ñu perte ñaar yii, muy jigéen ak jeunesse bi. Jigéen day dund, ndaxte bépp góor boo gis ñu di ko apprécier ci milieu, jigéen ju baax moo nekk ci ginnaawam.
Réussiru góor mooy soxna su baax. Kon yal na Yàlla may góor ñi soxna yu baax, tañ xam ne ñun ñooy première, ñooy dernière. Côté boo ñu dem rek ñoo fa nekk, ñoo séq ñëpp. Kon bu ñu baaxee dañuy yëg ne suñu bopp la ñuy liggéeyal. Jigéen dafa war a dund, ndax moom la ñuy teg mettit mettit yi nekk ci biir kër gi, di ko torturer ci biir kër gi, muy muñ. Te loolu yépp dafa am mission bu ñuy dox ci biir kër gi. Te ku daw rek da ngay ragal, boo duggee ci xare da ngay ñeme, ndax lii du néegu sëy, nekkul loo xam ne lu yomb la. Ki ci dugg nay ñaan Yàlla suñu boroom ndimbalam mooy tax nga sax ca. Ki ci duggagul yëgal ne loolu mooy sa victoire yow jigéen. Jigéen, macha Allah, avant l'islam jigéen teguñu ko woon fenn, ndeysaan, dañ ko ñàkkaloon solo. Waaye bi lislaam ñëwee la ko yëkkati, defal ko garaat yu bari. Jigéen bu njëkk ku ko masaana am rek danga koy nëbb. Góor gi bu soxnaam amee doom danaan duma ko wax, ndax gàcce la ci ki mu jur nii muy jigéen la am, moo tax duma ko wax. Danga daa gis jigéen mu jur doom ju jigéen ak ni mu tooyee ak doom ni mu neexee, mu gas ko ba mu xóot mu suul ko ndax rus koo yor, wala bu ko yoree ci gàcce la koy yore. Jigéen dafa war a dund, ndaxte moom mooy yaay, mooy rakk, mooy mag, mooy soxna. Kooku dafa war a dund ci biir société bi. Jigéen, yëg ngeen ne suñu boroom subhanahu wa taala ci biir alxuraan jigéen rekk la jël jox ko doom joo xam ne amul baay, mu sayyidatuna Maryam, yaay Isa ibnu Maryam. Waaye loolu dañ ciy wax ne moom yaa Maryam, yaayam ji nga xam ne moo ko meññi, nee na masoon naa ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne ko yàlla nag ma may doom ju góor joo xam ne day jëriñ yoonu lislaam. Suñu borom mayaat ko jigéen muy Maryam, mu doog a may Maryam doom ju amul baay. Kon yëg ngeen ne jigéen ku ñu fonk la ginnaaw bi nga xamee ne lislaam wàcc na, waaye ku ñu doyadil woon la ginnaaw avant lislaam. Jigéen day dund, ndax suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ci xadis, ki nga xamante ne bi yar na ñaari doom yu jigéen ci yarub alquran ak sunna ba ñu màgg, mu jox leen borom kër, nee na ëllëg yowmal qiyaama ñooy doon sa kiiraay ëllëg yowmal qiyaama. Macha Allah, jigéen day dund ci ne responsabilité boo gis muy dox, jigéen a ngi ci biir. Kon buñ demee ba jigéen mënta ñàkk, mooy jigéen ji dafa war a nekk ki nga xam ne day yëg li ko suñ boroom jox. Dund li la sa boroom jox dafa war a nekk ci bépp façon. Moo tax ñaari way dencante yi, muy góor gi ak jigéen ji ci biir kër gi, war nañoo bàyyi xel point yi ñuy wax. Mooy ne góor dafa amee nature boo xam ne ci wàllu xalaatin, nee nañ jigéen, góor buy xalaat moom day noppi. Bu bégee, maanaam li nga koy defal, bu fekkee da cee bég, moom mbiram mooy day noppi. Waaye bu dee jigéen a nag, nee nañ bu bégee day wax. Yenn saa yi nga gis jigéen ñëw ci yow ne la: "Man de sama jëkkër damay defaru ba jekk, man de lu ne laa koy defal, waaye du ma remercier, du wax." Fekk na global lay dund. Góor boo ko dee nettali da ngay wax kàddu gu mujj ga.
Boo ñëwee ne ko dem naa seen kër de, waaye sa yaay laa taseel, sa rakk ji de ma may ndox, man de sa xarit bi sax bi may génn gis naa ko, moom yooyu da koy daal duutu la déglu, baat bu njëkk ba rek lay capté. Moo tax day bëgg nga wax ko ne ko sa yaay ak sa papa gis naa leen. Moom loolu foofu lay yem. Waaye bu dee jigéen nag moom dafa bëgg ko fonk lii di première ci moom ay sentiment. Te mbokk góor ñi tële ko lool ñenn ci ñoom. Jigéen dafa bëgg ku fonk ay sentiment di ko waxal ci wàllu mbëggeel sa diggante ak moom. Dem sax ba di ko ci jay, moom loola daf koy jox courage. Waaye jigéen dañ koy déglu, yéen mbokki boroom kër yi. Li muy bëgg-bëgg détail, dafa bëgg bu lay nettali di détail nga di ko déglu. Ndax déglu googu nga ko jox, détail boobu moom loolu lay dund, mooy naturel am. Moo tax góor gu coo xam ne sa boroom, sa soxna day wax nga gàttal wax ja, yow dagg nga ay sentiment. Masalan tey jii jigéen lu ko gën a neex mooy soo ko doon may tey 50 000, daal di yëkkati 50 000 yépp yow boroom kër gi jox ko. Subhanallah, dina ko neex de, waaye bee koy gënal. Mu taaj ndékki nga jox ko 10 000, mu teg café nga jox ko 10 000, mu teg reer nga jox ko 10 000, mu teg muy tëdd nga jox ko 10 000. Ah, bu yeewoo boo ko joxee 10 000 ne ko ndékki la, loolu daf koy neex, yaa ngi koy détaillé, mi ngi ne waaw sama borom kër bi tey moom lii lan la, waa man du ma yokk lu may def, waaye yéen man lu ma def sax ba lii ñëwal ma. Loolu lay njëkk a xool ngir mbégte gum bëgg a bégal borom këram. Ñu bari ci jigéen ñi, Yàlla xam ne ne ci li ñuy dégg mooy lu bégal borom kër yi rek la ñuy wër ba guddi ñu tëdd seen ginnaaw. Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo diis ba attanu ñoo yëkkati kaddu mbaa ñu may lam nopp nekk ca la ñuy def, te ku nekk dafa am àq ci moroomam. Ginnaaw bi nga xamee ne àq yi nga xam ne paase na ci jigéen, mu jóge ci góor ñëw ci jigéen ji, bi ci njëkk mooy almahar, di can boo ko joxee, an nafaq, as sakan, ndeysaan, ak maandute, jëflante gu rafet, bañ koo lor. Juróom benn ngi noonu yoo xam ne bu ko góor sàmmoon dina téye soxnaam, ndax yii da ko bëgg. Ndaxte can googu sax da ngay gis ne kuñ koy jox ci ni ñu koy dundee ci société bi, dem na ba can gi sax nit ñi bëggatuñ koo tudd ndax fi ñu koy yeggale. Xale bu góor buy dox bu ko orne di bu ko oto di corne sax du geesu, ndax ma ngay xalaat fi ñu yeggale can gi ni mu chéré, nan laay def ba takk soxna. Te moo ne soxna bokk na ci ak dundam. Mbokki soxna yi. Kon loolu buñ demee nag ba ci nafaq, nga xam ne mooy finance, li ñëpp di jooy, bi ci njëkk la ñuy tudd kontaan loo soxna yi mooy dépense ba ñu ko góor ñi bàyyee. Te moo ne loolu ñoom la war, muy faj mi, yére yi, dépense bi, élèves yi, muy njàng mi, lépp góor ñi la war. Te noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala waxee, ñu bàyyee ñu ko. Léegi lu xew ci biir kër yi, su fekkente ne soxna yi yéen a ngi may dégg, góor ñi dañuy joxe dépense añ, ñuy joxe bu reer, loolu moo fi nekk. Kon biñ demee nag ba tolloo ci loolu, nañ leen ci góorgóorlu te xam ne loolu yëpp ay tuyaaba la, ndax ku nekk day jaamu Yàlla rek. Waaye bul ne nag dama ko fi baax, ndax soo mënta matal li nga doon man damay dem. Kon kër yi day widd, njaboot gi di taxawaalu, mbir yi di riir. Te yëg leen ne mbedd yi fees naa ki xale yoo xam ne seeni yaay rek moo leen ko teg. Salaamaaleykum.